Daal dina koy yëkkati ci centenaire Abdoulaye Wade bi. Mais bala ñëw ci politique, bëgg naa nga ñëw ci discours bi dans le fond et dans la forme, la posture bi nga xamante ne le président am na ko. Ñu bëri jàpp discours bi bokk na ci meilleur discours bi nga xam def na ko depuis 2 ans bi ñu ko joxee réew mi ba tey. Alors le président mu ne on peut s'opposer sans se déchirer, waaye tamit et se succéder sans se détruire. Loolu moom ay kàddoom la. Beneen bi des mu ni le pouvoir se transmet par la seule volonté du peuple dans la grandeur, jamais par la rue ni par la force. Le reste, beneen bi desaat, parce que ñetti expression la utiliser. Beneen bi mu ne rien de durable ne naît dans la précipitation. Alors ce discours, ñu bëri jàpp na c'est symbolique. En plus c'était une victoire, c'était un discours de haute facture. Mais ndax nga ko jàngate ci kàddu gi mu wax, on peut s'opposer sans se déchirer et se succéder sans se détruire?
Gis nga, sur la forme d'abord, comme ni nga ko waxee, jàpp naa ni c'est le meilleur discours boo xam ni président de la République Bassirou Faye def na ko bi mu toogee ba léegi. Li tax ma ni c'est le meilleur discours mooy ci kàllaama bi. Wax na ba mu jeex, daanaka kenn amul dara lu ci maanaam reproché ci ay njuumte ci làkk, ci wàllu làkk. Waaw, parce que dañ ko daan gis muy làkk di gag wala di juum. Dañ ko daan gis lu bari. Mu naqati Sénégalais yépp ci àddina si yépp, képp ku bëgg Sénégal te xam Sénégal, xam dayo yi Sénégal, xam ñi nga xam ne ñoo fi succédente ci kaw boppu réew mi. Bu ñu daan dégg président bi mu wax ba mu 2024 ba léegi, dañuy tiit. Ku ci nekk saa yu jëlee kàddu rek te bëgg nga réew mi te réew mi ñor na la comme ni la sa ndey ñoree, da ngay tiit su Bassirou daan jël kàddu. Mais dafa mel ni démb, xaw ma bërki démb, dafa mel ni xam nga ku ñu defal exorcisme, taqali ko Sonko bi, dafa mel ni daf koy yewi ba nga xam ni baatinu président de la République ci boppam bu Sénégal, waxuma n'importe quel président de, mais baatinu président de la République du Sénégal, le Sénégal de El Hadj Malick Sy, le Sénégal de Cheikh Ahmadou Bamba, le Sénégal de Limamou Laye, de Baye Niass et d'autres et d'autres et d'autres, de Lat Dior Ngoné Latyr, de Cheikh Anta Diop, boobu Sénégal, baatinu Sénégal boobu moo dugg président Diomaye.
Ok, kon daal fees na.
Mu yëkkati kàddu yoo xam ni nam ko xellee, àddina yëpp ñu bëgg Sénégal ñëpp keroog dañu kontaan. Te je n'en veux pour preuve que li nga xam ni moom mooy réaction yi nga xam ni doomu aadama yi am nañ ko bi ñu ko déggee mu wax. Mais man aji, bu mu duggee ci fond bi, li ma lay je vais faire une, comment dirais-je, une confession. Xaw ma confession laa koy waxee, xaw ma dama bëgg wax ni dinaa la wax loo xam ne xëy na secret la woon ci man sax, mais dinaa ko wax ñëpp dégg ko. Sama rangooñ tuuru na. Wallahi al azim wa rabbul kaaba, barke Cheikhul Khadim. Discours na ba mu yàgg, sama rangooñ di tuuru. Ñi ma toogal ñu ni ma: mais xanaa daf la séduire wala yu demee ne? Ma ni déedéet, du caageenu daf ma séduire moo tax sama rangooñ tuuru. Mais li tax sama rangooñ tuuru mooy dama sant Yàlla suñu borom azza wa jalla subhanahu wa taala ci yërmande gi mu am ci Sénégal, parce que mënoon na ñàkk aussi, parce que def jëfewuñ ko ñun Sénégal. Liñ ñu fi bàyyil dafa mel ni dañ ko fàtte. Liñ ñu fi bàyyil dafa mel ni dañ ko yoxomal ba nga xam ni kenn xàmmeetul réew mi, kenn xàmmeetul askan bi nga xam ni mooy askan bi ñu meññi. Nga gis ni Sénégal ñaawteef yi nga xam ne nekk nañ ci ba mu punition bi ñu dal régime bi nekk fi, ay populistes yoo xam ne kenn xamul fu ñu jógee, amuñu xam-xam, amuñu dayoo, amuñu da seen dara matul, matuñu tudd, matuñu tabaski. Naka la ñu mën a fexee wax a wax a wax a wax ci ay caaxaan, ci ay maanaam manipulation, ay wax yu safaanoog dëgg, jël lu mel ni dëgg, lu nga xam ne lu dul dëgg la, tëgg ko ba mu mel ni dëgg, ba doomu Sénégal yi approprié wu ko, ñenn ci doomu Sénégal yi approprié wu ko, ba faciliter seen accession au pouvoir. Ci diggante 2 at lu mel noonu daal di éclater ci diggu penc mi. Xam nga échec bi, comme ni ma la ko waxee, c'est acté, ñëpp leer na ñëpp. Mais xam nga le fait que ñu mën a récupérer Sénégal Mën a récupérer ki nga xam ne tey moom moo jiite réew mi. Moom ci boppam mu ñëw taxaw njël mbaax yi nga xam ne moom la ñu ñàkkoon, te ñoom ñu gaafaloon ko, ñoom ñu tuutaloon ko, ñoom ñu tilimaloon ko, xas ko ci diggu àddina yépp ñu koy dégg, ba taxaw ni ñi fi nekkoon président sax taxawal leen, fetal leen dagan na.
Waaw, dañ la war a fusiller.
Tey président boobu nga xam ne mook ñooma àndoon ci loolu, ci guddi yi ak ci bëccëg yi, di ci sonn, di ci def lu ne, tey Yàlla ommatal ñu ko ci diggante 2 at ba mu toog moom ci boppam. Loolu mu ñaawaloon yépp, tey mu rafetal ko, delloo buum ca boy boy ga. Sénégal ba ñu xamoon démb, mu dekkal ko. Loolu moo ma jooyloo. Te loolu li tax mu jooyloo mooy dama ci sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Sant ci mag ñi nga xam ne ñooy mag ñi nga xam ne ñooy suñu ay mag yu tabax Sénégal, yu defar Sénégal. Sénégal, wax naa la fii nii la, du kese kese, du réewu kese kese.
Non, non, non.
Am na lu fi mag ñi bàyyi, parce que mënoon na gën a metti. Xam nga fa mu doon gën a mettee? Suñu Yàlla nattoo woon Ousmane Sonko nekk président de la République du Sénégal. Tey kon wax naa la ñaata yoon laa la wax fi ni la Ousmane Sonko bu nekkoon président, AES la Sénégal jëm.
AES.
Yóbbu nañu, takk na Sénégal yóbbu ko AES. Negam l'état profond dana ko nangu, suñuy soldaar negam danañ ko nangu, ñi nga xam ni état major u Sénégal ndax dana ko nangu, parce que Sénégal aussi réew la mu nga xam ni réew mu organisé la. Am na ñu nga xam ni kenn gisu leen, mooy ñoo yore réew mi. Lu tax ñu naan chef d'état major des forces armées? Xam nga kooku bu état d'urgence sax bu amee, chef d'état dootul nekk chef d'état. État de siège bu amee, c'est lui qui est le président de la République de fait, même su fekkee président mi ngi fi. Donc Sénégal dafa nekk, dafa am ay tradition yoo xam ni d'état, de république, ah, de laïcité yoo xam ni dafa ancré ba nga xam ni ñeewuñu wax France ci taxawaayu état République du Sénégal ni mu taxawee. Ñaari tànk la état bi taxawee, mais problème bi mooy régime yi, parce que xam nga régime yi dañuy ñëw di jàll, ñeneen di ñëw. Ku ci ñëw, boo liggéeyee bu rafet, falilahi alhamdu, boo liggéeyee bu rafet, romb, ñeneen ñëw toog. Mais ñoom du ñu bouger. Ñoom ñoo nga xam ne ñoom mooy l'état profond, ñi ngi fi. Peut-être ay nit ñooy génn àdduna wala ñu màgget wala nangam, mais ñi leen di remplacer ñi ngi fi taxaw. Ñooñu te ca sookul ya ñu taxawoon la ñu taxaw. C'est un ordre boo xam ne daf fi am.
Exactement.
Donc tey sant Yàlla bi mooy moom ci boppam mu ñëw ba en réalité il a fait son autocritique à travers son discours. Le président Bassirou Faye, de mon point de vue, a fait son autocritique. Tous les choix, toutes les orientations qu'ils avaient critiquées, qu'ils avaient vouées aux gémonies, hein, qu'ils avaient jeté en comment dire, dans ca mbëbës lañ ko sànni. Loolu yëpp tey dafa ñëw sangaat ko ba mu set, wane ni effectivement mag ñi fi nekkoon, à travers l'image du président Ablaye Wade, ay mag la ñu nga xam ni ak ay ñi ko jiitu. Tuddul président Macky Sall, mais sénégalais yëpp xam nañ ni Sénégal mënoo fi tudd ku baax te doo tudd président Macky Sall, parce que li fi président Macky Sall def en terme de yar ak i teggin ak respecter sénégalais yi, respecter ñi ko jiitu, respecter li nga xam ne moom mooy kilifa diine yi, respecter réew mi. Waxuma la sax liggéey bi mu liggéeyal Sénégal, mais taxawaay bi mu am ci respect boobu, amul kenn benn président bu nga xam ne jaar nga ci lu mel noonu.
D'accord, mais surtout aussi discours bi doon tey, c'est bien beau, neex na, am na émotion, ñëpp d'accord nañ ci, mais tamit bu ñu fexe woon ba mu nekk ay jëf yu ñu mën a teg ay gët aussi, dina gën, ndax itam ñi mu àndal seen parti ba léegi nii mu ngi wëy des ci biir parti Pastef. Te aussi discours bi na nga xam ne ñenn ci ñoom gëmuñu li nga xam ne moo nekk discours bi président wax. Déjà boo waxee ci wàllum paix, réconciliation, respect adversaire, ci li wax que ni sa adversaire tey ëllëg mën na nekk sa partenaire, sa partenaire ëllëg mën na nekk sa adversaire. Da nga gis ku mel ni Guy Marius Sagna génn mu ni jàmm du am tant que li nga xamante ni si justice am. Benn bi des mu ni le président bu waxee ni ki nga xamante ni si moom moo nekk sa adversaire, sa compatriote la, jàpp ni ñi nga xam ne ñoo fi ne, bu jàppee ni ñi fi nekkoon doon rey nit ñi ak di sàcc suñu ay ressources, ñoom ay compatriotes, kon ça veut dire que dafa joxe benn ticket pour nit ñi mën a rey ay nit ak nu mu leen neex, waaye tamit joxe tamit ticket pour ñi nga xamante mën nañoo sàcc def ci réew mi, sàcc def lu leen neex aussi. Est-ce que loolu.
Xam nga moo tax ma ni la le président en réalité il a quelque part fait son mea culpa. Il a fait son autocritique. Même su fekkoon taxawul ni Baal leen ma ak dama juumoon. Discours bi wane na ni dafa juumoon. La mu gëmoon teg mu nekk, yaakaar ni loolu moom mooy lu baax. Loolu moom mooy lu jub. Xam na ni ca ñam ca nekkaloon, loolu ñu doon wax yépp ay caaxaanu kese la. Moo tax ma ni la aujourd'hui li nga xam ne moom lañ koy xaare mooy mu traduire loolu muy wax, discours boobu ak gëm-gëm yooyu mu génnee ak loolu muy rafetlu, naka traduire en acte. Moom président Bassirou Faye, xam nga nu mu koy traduire en acte? Mooy sauver ce qui peut l'être en termes de notre, damay wax mooy juba, au moins mu am jàmm ci réew mi, parce que yaakaaratuñu ni fii ak ay at, fii ak 2040, gëm naa ni képp ku ñëw aussi di nga am difficulté pour relever situation économique bi nga xam ni Bassirou Faye ak Ousmane Sonko dugal nañ ci Sénégal. Loolu moom kenn mënul fexe ba man moo tax ma jàpp rek ma ni pour setal deram, parce que danañu jàpp bu ëllëgee su ni mu setale deram, woo Sénégalais yi ci juboo, woo Sénégalais yi ci bennoo, woo Sénégalais yi ci saafonte ca xam ni réew mi ñoo ko bokk. Su continuer ci logique boobu, su mosee ba di dem, dana fi bàyyi bokk woyu kii kat wax dëgg Yàlla dem na ba ci digg ba mu xam ni dafa juum, mu dal di dellu ginnaaw. Au moins am na lu mu sauvé ci meuble yi, n'est-ce pas?
Ah ouais.
Donc loolu lañ koy xaare, te loolu mi ngi commencé ci la xoola ki nga xam ne moo ko fi jiitu. Man day, c'est un conseil bu waxuma ko au nom d'un parti, waxuma ko au nom man en tant que Sénégalais, citoyen sénégalais d'un certain âge. Li ma koy conseiller mooy ki nga xam ne moo ko fi jiitu, liggéey fi liggéey bu rafet bi mu liggéey, génnee ko ci kaso ci lu nga xam ne mënoon na ñàkk, parce que ku xam waa Pastef li ñu def ci réew mi tey, man de bu ma nekkoon président Macky Sall, 2021 do kenn dootul tuddati Pastef. À partir de 2021 kenn dootul tuddati Pastef ci réew mi. Fàtte nañ ko bu yàgg. Mais ci yaatoom, ci mbaaxam, muy dem ba xam situation ni mu demee ba lu mel ni am ba mu génne leen et tout. Man su ma doon président Diomaye, danaa jël sama téléphone, woo ko téléphone, jéggalu ko, baalu ko àq, mag sama wala ndijaay sama. Ah, juumoon naa de, waaye nag maa ngi jéggalu. Réew mi ñoo ko bokk. Te wax dëgg Yàlla liggéey nga fi liggéey bu rafet, n'est-ce pas? Nit nag mënut a matale lépp. Génération bu ñëw rek war na mën a impacter ci avancement wu Sénégal. Kon rafetal digganteem ak moom.
Ah ouais. Doon na gën.
Loolu doon na doon lu am solo. Ba pare doomu jàmbur yi nga xam ne dañ leen tooñ, tooñ yu ñaaw, jël leen dugal ci biir kaso bi pendant des mois, kenn la kenn waxu leen sax lan lii lañ leen di reprocher wala leneen.
Surtout ça.
Mu ubbi kaso yi, ñooñu nga xam ni dara toppewuñ leen ko lu dul règlement de compte politique. Ñu mel ni ki ay Pape Malick Ndour, ñu mel ni ki ay Moustapha Diop génn na démb, ñu mel ni ki Maodo Malick Mbaye, ñu mel ni ki Mamadou Guèye, ah ñu ku ñu Ismaïla Madior Fall mi ñu takkal lam te teguñu ko fenn. Ki nga xam ne moom lañ ko doon wax naan moom ak moom ñoo am problème sax, jàpp nañ ko, ma nga ca kaso ba, parce que dafa doon jéem la mu doon jéemal Ismaïla Madior Fall, loolu la doon jéem ci benn magistrat, magistrat ba boole ko, ñu jàpp ko, tëj ci kaso bi. Ko kay normalement ban wax, ban crédit la kooku mën a amati ay accusation?
Vraiment.
Nit koo xam ne ministre boo xam ne benn rapport épinglé wu la, waruñu la téye. Rapport boo xam ni dafa recommandé ñu yóbbu la ci kanamu yoon, kenn du ci am lu muy wax, dañu naan leen dem ci kanamu yoon.
Non, bien sûr.
Su amee kenn koo xam ni ci ministre yooyu nga xam ne tey ñi ngi leen téye dans les liens de la détention, te mu am rapport boo xam ni Cour des comptes moo ko def wala suñu corps de contrôle yi benn moo ko def, ni diwkat ba mu nekkee ministre def na nangam, li ñuy recommander ci biir rapport bi mooy nañ ko yóbbu yoon.
Bien sûr.
Wallahi al azim, kenn du am lu mu ci wax. Mais koo xam ne benn rapport épinglé wu ko, ci ñoom ñépp ñu jàpp, benn rapport épinglé wu leen, nga téye leen rek parce que yaa nekk ci nguur gi, jàpp nga ni ñii sama ay adversaire lañ, foog ma faagaagal leen. Ah, am ñenn ñu nga xam dañuy taxaw naan du ñu mën a accepter koo xam ni adversaire bu am ay millions wala am ay milliards. Donc dañ leen war a jàpp tenc ci kaso bi. Te moom président Diomaye muy président de la République, clé de voûte des institutions, ëllëg Yàlla suñu borom di ko laaj nan nga amee woon Sénégal. Justice su doomu aadama yi, ku ci nekk ñu war la jox sa àq ak sa yelleef. Donc responsabilité mi ngi ci Ñii nga xam ne dañ leen jàpp te jàppuñu lu ñu kenn waru leen a jàpp, mu bàyyi leen ñu dem ñibbiwaat seen kër. Dans la xoola ci nu mu gën a gaawee, parce que lu mu ci mën a teg ay bés yu mu ci gën a teg, muy gën a tilimal deram. Su ko defee, li nga xam ne mën nañ ko sobe ci réew mi, ñun ñëpp ay Sénégalais lañu, ñu muñalante, mu def fi lim fiy def. Bu 2029 Sénégalais yi tànn président bi nga xam ne moom moo leen doy, mu continuer yore Sénégal, parce que Sénégal am na lu jiitu ñu fiy nekk. Dégg nga, lu jiitu tubaab yi di fi nekk, lu jiitu ñuy nekk ci esclavage, ba nekk ci loolu, ba tubaab yi ñëw fi ay junni ay nangami at, 300 at, ba ñu am indépendance, 60 at ak nangama ngay boobu ba léegi, te Sénégal noonu lay continuer ba àddina tukki, noonu lay demee. Donc nañ ci rafet, loolu moom moo gën.
Ah ouais. Merci beaucoup, doyen. Alors, ginnaaw discours bi nga xam ne le président def.